Lan moo ko def benn voie? Mooy siège parti socialiste lañ fa def. Siège parti socialiste lañ bëggoon a tabax, ñëw xaaj tali bi, dagg ko ci digg bi. Moo tax maa ngi ñaan heure bu Ousmane Sonko faloo na ko toj, parce que dañoo ñëw xaaj tali bi ci digg bi, tabax seen siège parti. Ci siège parti bi fi la voie bu ngand boobu jeexee. Ñu jël fi ñuy maison de retraite la xaw ma, mooy fi ñuy fayee ko retraite yi, topp ci. Nga gis yeneen kër yi di ñëw di ci topp, moo continuer continuer ba Sacré-Cœur, benn tali bu sew nii la. Ña ko jiite woon yow ñu ne la xàllal yoon wi, mënoo gis ne sax fii ak 40 ans dinañ àgg ci 20 millions nit ñi fan la ñuy jaar? Déedéet. Nga gis ne kon 1960 jamono yooyu li ñuy tabax ci parti socialiste, li fi nekkoon ci ay oto Sénégal, est-ce que matoon na 1000? Ñoom ñu xool ne oto yi bëriwul, kon tëli bi daa rëy rek, ñu xotti mbedd mi, dagg ko. Mais amuñu vision wu ne dinañ mas a àgg ci tali yi dina xat sax ci ña fay dund. Loolu la ñuy dund tey Sénégal, embouteillage bu métti. Ñan ñooñu ko teg? Parti socialiste. Bi parti socialiste yoree yor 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 ba askan wi yëg ni sonn nañu, daal leen di dàq, indi Ablaye Wade. Ablaye Wade bi mu ñëwee, lan la njëkk a indi Sénégal? Mooy fekk ab milliard bu mën a tabax ay hôpital, mën a tabax ay tali, mën a defar lu ne. Benn waaye ne ko tëf, andi ko bitim réew, denc ko ci compte yi, lekk ko tëdd. Idrissa Seck mooy sénégalais bi njëkk a giiñ milliard. Bu njëkk parti social da ngay wax dégg diw daa këpp kees. Kees moom réew mais da ngay dégg ay diw daa këpp kees, waaye détourné ay milliards daw ak moom. Loolu ci jamonoy PDS la ñëw. Ak suuf si nga xam ne sénégalais yee ko moom, muy seen patrimoine, nga jël ko di ko dagg te di ko def lu la neex. Loolu nguuru PDS ñoo ko fa andi. Mën na maa boole Macky Sall ci nguuru libéraux yi parce que ci ñoom la génne. Moom moo andi jël ay homme d'affaires. Moo tax nag fuy la gën a ñànge, parce que bu dee ab gis nga fonctionnaire xamul xaalis, lim xam mooy weer ñu fay ko indemnité, muy daw ci ay rappel nangam nangam, yooyu la xam. Fonctionnaire bu xamul milliard. Mais gis nga bis boo jëlee ay homme d'affaires, nga xam ne diw diw diw, bëgguma tudd seeni tur, nga xam ne ñooñu dañoo xami milliard bay bëgg a dee, nga ñëw collaborer ak ñoom, kenn ku ci sàcc 100 milliards sax day wax sàcc ko, parce que nit buy sàcc day sàcc lu ko jommal. Moo tax bi Macky Sall ñëwee, moom moo nu gën a rey, jël lu doonoon homme d'affaires mu bokk ak ñoom di gouverner. Ci nguuru Macky Sall nga gis Youssou Ndour, homme d'affaires laa ko mën a jàppe, ñëw impliqué ci état bi ba nekk ministre. Njaaña Njaay, homme d'affaires laa ko mën a wooye, nekk na ministre. Baba Diaw ito, homme d'affaires laa ko mën a jàppe, nekk na ministre. Farba Ngom, homme d'affaires laa ko mën a jàppe, nekkoon na député. Mën naa la ko toppal. Cheikh Amar, homme d'affaires laa ko mën a jàppe, xoolal ni mu xeeje woon ci nguuru Macky Sall. Ak ñu ma munta tudd ñu dul jeex, nga xam ne nguuru Macky Sall daanaka nguuru homme d'affaires yi la woon. Loolu nag moo nu jural li ñu sàcc ci diggante Ablaye Wade ak Macky Sall. Billahi wallahi, ba noppi nga ñëw sama kër fekk may tëdd ci ñax, lalu ñax, nga fekk sama néeg di senn, nga fekk ma samay doom di jooy amuñu luñ lekk, nga fekk samay doom munuñu sax maanaam faju, amuñu lu ñu jànge, taman maa ngi boru 30 000 milliards. Loolu moo dal Sénégal. Soo demee ci banque yi da ngay fekk Sénégal yor fa bor bu rëy, mais Sénégal mi yor bor bi, boo ñëwee doo xam fan la ko borom jaar. Li may wax nii yaakaar naa ñëpp comprendre nañ. Bor bi ñu ñuy topp ñun di ñu ko fayee, fan la dugg ci Sénégal ngeen xamul. Tali bu baax amu fa, njàng mu baax amu fa, enseignants yi ñoo gën a ñàkk ñëpp, ah étudiants yi seen maanaam université jàng bu baax amu fa, professeurs yi bu ñu la waxoon li leen di fay weer doo ko gis, hôpital yi baaxul, salte, amul làmp, amul yoon, courant bu seer, ndox mu yàqu, ndox moom ndox kenn mënu laa wax lu baax Sénégal. Waa 30 000 milliards ci 20 ans, mais kan moo ko yor ba pare maanaam yii yëpp nga ñàkk ko, réglé woo ci benn problème. Léegi nag lii nag di dal réew mi, foo gis mu am rek, après da nga gis nag lu koy faj judd. Senghor lam ak tubaab yi li ñu doon teg yëpp, Mamadou Dia moo ñëwoon pour régler ko, mais amul sensu régler ak Cheikh Anta Diop. Lii fi xewaat yépp, nit moo mën a juddu gis lii, xam ne jaarul yoon, mu di ko xeex. Kooku mooy Ousmane Sonko. Waaye facilité bi Ousmane Sonko am ci bu waxee ñu dégg ko, bu wootee ñu wuy si ko, bu laajee ñu jox ko, dafa fekk ay Ousmane Sonko yu bari ñoo amoon ci àddina bi. Ku nekk toog sa roq, mere réew mi, mere politiciens yi, boo leen séenee sax saaga ndey, doo wote, doo sax am carte d'identité si lijjanti woo ko. Su ñëwee waxee nga ne yéen a mën a fen, ku muus mën a fen nga ne ko politicien, sa doom sax bu fenee nga ne ah kii politicien la de. Loolu la ñun ñi ñëpp daan dund suñ biir kër yi. Ñu jekki-jekki am ku ñëw ci biir langue politique bi di wax, ñi di ko dégg, muy wax ñi di ko dégg, ba mu yàgg ñu ne kii nag moom mii li muy wax ak man li may xalaat benn la, kii moom dama koy topp. Loolu moo ñu booleeg Ousmane Sonko ñun ñëpp. Ñoo mooy doom yi Sénégal soxla, ñun ñooy doom yi mën a faj jooyu Sénégal, ñun ñooy doom yi mën a faj feebaru Sénégal. Loolu moo tax affaire bi yomb ci lu Mamadou Dia raté, essuyé ko, Cheikh Anta Diop essuyé ko, Ousmane Sonko ñëw réussir. Loolu nag bu amee dafa fekk ne patriote dafa judd ci askanu Sénégal, parce que xam nañ ne réew mi lii muy dund noonu. Li tax Pastef tamit ëpp doole ci diaspora bi mooy man damay toog Sénégal, suñu mënee sénégalais rek normal nii, sénégalais bu la sénégalais ne damaa am ngénte rek, di nga xalaat loo ko jox. Est-ce que yow boo amee xaritu tubaab fii bu ne laa damaa am ngénte, di nga xalaat jox ko dara? Est-ce que moom boo ko nee man damaa am ngénte, est-ce que dina làmb poosam di la jox? Xamul ne nit day ñàkk, dafa jàpp ne ku am ngénte man nga régler sa ngénte. Yow nag da ngaa xam ci mag ñàkk goo xam ne daa daj mbooleem sénégalais yi, ba ku ne la damay ngénte rek xam nga ne tey mu dee. Da nga naan kii moom tey mu dee moom, damay takk jabar tey nga dee, sama mbokk gaañu na tey mu dee, damay màggali nga ne ah kon jàppal ci lii, dégg nga ndaw talak yooyu yëpp, maanaam kuy bëgg a dee ñu koy xettali dong la, parce que dañoo dem ba jàpp ne ñàkk daa normal. Tabaski jot amoom xar, loolu daa normal. Day mel ne da ngay gis sax suñu artistes yeeg suñu nit ñu xaw a siiw ñi, bu ñu leen tegee ci télé yi léeg-léeg da ngay gis benn émission boo xam ne ku ñëw jooy, parce que fi ñu jaar di fa jaar da ngay defe ne maanaam boo xoolee xaw ma yeneen émission yooyu noonu dama koy fàtte, koo teg di ko laaj ci jaar-jaaram rek day jooy. Bu dul jaar-jaaram boo ko laajee sa yaay fu mu jaar rek mu jooy, parce que yaayam xaw naa dee ndax mu ñàkk. Billaay yéen ñi ñëpp ku ci nekk boo nettali sa jaar-jaaru papa da ngay mujj di bëgg a jooy, parce que da ngay xam ne ci fitna ak coona la ñu ñore la yore woon këram. Ñun ñi ñëpp ay pauvre moo ñu jur. Loolu nag dafa dem ba ñu jàppoon nañ boo nekkee Sénégal da ngay jàpp ne lii moom lu normal la. Ñu naan mujj naan yàllaa yor xéewal, xanaa Amérique yàlla yoru fi xéewal. Ah da ngay dégg ku taxaw di fëgg dënn, man am naa dépasse, mais normalement nit da war a am dépasse. Ponkal mu nangoo liggéey di teel a yeewu di teel a xëy, te yow boo amee dépasse di ko ndamu. Loolu moo dem ba yàq suñu esprit. Léegi nag ñi génn suñu dëkk ñun ñëw juddoo fii wala def fii 20 ans comme ñoom Tunkara, suñu xoolee lii dox Sénégal, xool lii dox fii te yàlla rek di yàlla, fii ay jinne tabaxuñ ko, ay malaaka tabaxuñ ko, ñu dem ba xam ne kon ndekete affaire bi ku liggéey am. Loolu moo tax Pastef njëkke diaspora. Diaspora boo fi nekkee da ngay comprendre ne kii li muy wax mën naa ne. Soo demee Sénégal ñi nga naan aka mën a fen, ah yàlla doo nga yoru xéewal, daa mën a defar dara, xéewalu yàlla gi da koo yor. Da nga dégg ñuy wax loolu Ousmane Sonko parce que gëmuñu ne am réew dañ koy liggéey ba mu baax, te loolu c'est normal parce que mosuñoo gis réew mu baax. Mais ñi ñëw fii ba gis réew mu baax xam nañ ne mën naa nekk, moo tax ñu koy jéem a nekkal. Man dama daan nekk biir Sénégal, bu Ousmane Sonko koy wax intéressé wu ma, dama daan gis ñii ñuy wax di wax, dama naan ah ñi daal dañoo kii rek, dañoo xamul rek, waaye Sénégal kenn mënu koo defar. Man jaar naa ci loolu. Il faut lekk nga dem ba benn bés nga rëcc rek déglu Ousmane Sonko.
Di natt, di natt ba xam ne mais waa ji li muy wax dëgg la, nga doog a tàmbali nag di arrière, di xam ne yow ci erreur nga nekkoon. Loolu moo ñu dajale fii tey. Daje boobu nag, dama leen di ñaan, damay bañ waxtaan wi gudd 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 parce que dafa xóot li ñuy waxtaanee. Dama leen di ñaan nag, bu leen arrière, bu leen bàyyi, bu leen yokkat, bu leen tàyyeel. Sénégalais dafa am jikko, su deferee dara ba muy waaj a baax rek day naagu bàyyi. Da ngay gis sax Sénégal bi muy dajeeg Suisse dafa dóor 2-0 rek, xëcc mbalaat mi tàmbalee nooy nii, di kenn ku ne naan bu ma paree, kenn xalaat nañ ni li gagné nañ ko ba pare rek, tag rek ñu fekk ñu fa. Waaw, Belgique, waaw, rek tag rek ñu fekk ñu fa. Loolu sénégalais da koy def. Xeex nañ, billahi Sénégal tàmbali naa baax, wallahi lasim, man xam naa li ma leen wax, wallahi lasim Sénégal tàmbali naa baax. Sénégal kuy waxal réew ma di wax ci politique dong tudd Sa Ndiogou, bu demee ba mën a nekk kilifa ci réew mi, da ngay xam ne nit ñi bëgguñ ko, réew mi lañ bëgg. Ñu gis na da koy taxaw. Si fii ma fi dajaloo PDS, PS, amuñu woon ku daan wax ci parti bi rek man fee ñëw dajale fi nit ñu toll nii, amul. Kon affaire bi mi ngi bëgg a baax, mais bu leen arrière def yëfu sénégalais. Ba tey jii buñ leen woowee ci Pastef, génn leen, buñ leen laajee joxe leen, massifier leen, continuer leen li ngeen di def. Kenn waxu leen Ousmane Sonko bu jëlee Sénégal, Sénégal jeex na, ñëpp am jàmm, comme li ñu Yérim Seck di tuumaal naan da ngeen defe ne bu jëlee réew mi da ngeen di tijji robinet yi muy génnee gat ndox. Déedéet, li ñu mën a garanti, man ma man koo waat ci alxuraan fii ma toog, Ousmane Sonko bu jëlee réew ma, ger ak sàcc jeex. Te problème mu Sénégal ger la ak sàcc. Problème mu Sénégal ger la ak sàcc. Ousmane Sonko loolu dong la ñu di dakkal ger, dakkal sàcc. Li ci des nag, ku liggéey am, ku liggéey doo am. Bu Sonko jëlee réew mi, ku fa gis kuñ sàcc te teguñ ko ci yoon, neema kuti. Loolu maa la ko wax. Waaw, kon mënoo leen a xeex ba affaire bi di bëgg a baax, ngeen nekk di arrière, kenn ko ne naan non lii non laa. Déedéet, bu leen def loolu, continuer leen li ngeen nekk woon. Loolu mooy premier problème boo xam ne man jàpp naa ne bu ngeen ko defee di ngeen régleel Sénégal problème boo xam ne kenn mënu ko rek. Toujours dama koy nettali, benn américain buy dee am 80 ans ak sénégalais buy dee am 80 ans, soo leen tegee da ngay wax ne est-ce que américain bi moo jëm àjjana? Parce que boo ko laajoon tey looy dénkaane, du la wax dara. Du la wax sama njaboot gi bu kenn sàcc seen kër gi jaay ko, du la wax nañ moytu nijaay diw, du la wax sama suuf si kat sama njaboot gi buñ tasaaroo, du la wax bu leen jaay sama kër, du la wax bu kenn détourné sama compte banque, du wax dara. Xam nga lan lay wax moom? Bu dee gëm na Yàlla day wax rek paradise, maanaam àjjana. Waaye jëlal ab sénégalais buy faat, danaan la jee ñaanal ma sama njaboot gi bu leen tasaaroo, moytu leen seen bàyyi diw, kër gi maa ko moom, kaay leen ma bind bam leer, dégg nga, sama xa diw na, maanaam lu ne dana ko wax. Parce que xam na ne américain bi lan moo tax moom amul lenn lu muy dénkaane, parce que lu mu dem bay bëgg a wax rek xam na ne état dina ko régler. Sama njaboot gi nañ jàng, état moo leen dul bàyyi ñuy bañ a jàng. Na ngeen dimbalante seen biir, xam nañ ne kenn ku ne état dina la dimbali. 100 paa Sénégal yuy dee, boo leen laajee ku yéen na ngeen dimbalante, ku jekku ku am na dimbali morom ji, ki mag na jàppale xale yi, loolu lay wax. Fii kan moo ko fii wax? Xale bi gën a tuuti état da koy téye di ko jàppale. Boo fi bàyyee alal, état du bàyyi kenn di ko sàcc. Boo fi bàyyee compte banque, état du bàyyi kenn di ko jël. Sa doom bu feebaree, état du ko bàyyi ci mbedd mi, da koy faj. Su bëggee jàngi, état da koy jàngal. Bu waree takk jabar, état da koy accompagner mu takk jabar. Lu mu bëgg a def, état da koy def. Loolu sénégalais bi nag ñàkk gim ñàkk état nag moo tax dundam gépp buy dee ci tiitaange rek lay bàyyi, ndax njaboot gi mu fi bàyyi. Moo tax ñun suñu bëggee dem àjjana, nañ xeex état am Sénégal. Soo amee état rek, jërul dénkaane say doom. Bu la neexee jëlal sa doom yi ngay dee teg leen ci mbedd ma da dee yow, duñ torox. Deewal bàyyi fi say doom, duñ torox. Amal 100 doom, kenn du torox, parce que état moo leen di garder. Il faut ñu xam loolu.
Nan xeex pour état am Sénégal. Jar na ko. Yàlla xam na ne li ngeen di def lépp jar na ko. Billaahi wallaahi wa tallaahi. Kon noonu la demee. Bu dee ci parti Pastef, daanaka dugalaale naa ko ci li ma doon wax. Pastef yomb nañoo àndal, yomb nañoo àndal, parce que parti bi Ousmane Sonko ngi nii nee na day bëgg a bokk, te pourtant kilifa gu mag la ci biir parti bi.
Tàccu leen loolu waay.
Parti Pastef tey boo dégloo ñu ne Ousmane Tounkara day bëgg a bokk, da ngay ree, parce que man léeg-léeg nga gis Sonko sax jël décision boo xam ne ci Ousmane Tounkara nga ko njëkk a déggee. Barki démb rek ñu ngi ciy waxtaan, ma dégg ko mu wax dara, ma toog lu yàgg gis Sonko di ko appliquer, ma xam ne dafa déglu wala boog su ko woon a ko wax ko. Parti Pastef yomb naa bokk, xeebuñu kenn, dàquñu kenn, bonaluñu kenn. Li ñu naan ay personnalisation, messianisme du dëgg. Pastef loolu amu fa. Man mii di wax ak yow, bi ma bokkee Pastef ak léegi matul weer. La 4 laay doog laa bokk Pastef, la 4, waaw, bilaay wala la 4. Musuma dem seen réunion, musuma def dara. Damaa jékki-jékki gis parti bi rek ñëw bokk. Bi ñu yëgee ne man li may wax soxal na leen rek, dañ maa intégré ba mu mel ne maa moom parti. Kon parti boobu, beneen parti bu mu doonoon, billaahi duñ ko nangu. Dañ naan waaye borom caaya ji bu ñu fontoo nag moomul parti bi, nan noppi laa wax. Man may coordonnateur bi, waroo wax. Waaw, loolu lañ lay wax. Dem naa ba nekk député, dama nekkum bokkuma Pastef. Kon Pastef neex naa bokk. Sa coordonnateur yi waxtaan ak ñoom te parti bi doy loola, ñu dem congrès, Ousmane Sonko nekk candidat, nga nekk candidat, boo ko gañee léegi Ousmane Tounkara moo fay nekk, mais Ousmane Sonko dootu fa nekk. Waaw, loolu bunt boobu Pastef dong ko tijji ci Sénégal. PDS kan moo mën a lijjanti ba nekk militant après nga ñëw moom parti bi? Kan moo ko mën? PS kan moo mën a lijjanti ba moom parti bi? APR kan moo mën a wax di wax di wax ba moom parti ba? AFP kan moo mën a wax di wax ba moom parti ba? Pourtant Pastef mën nga caa bokk démocratiquement, nga xëy Sonko toog nee nekk sa militant, nga jiite parti. Lu mën a nekk la, parce que moom loolu mooy parti démocrate bi. Kon parti boo xam ne askan wee ko moom, Pastef rek la. Kon bu leen tay, jënd leen carte membre te bokk, parce que mooy parti boo xam ne sénégalais yi ci seen bopp ñoo ko moom. APR ngay gis nga nekk fa militant, ñu xëy tabax siège bu toll ne inna te mënoo xam fu mu jóge te ñemewoo koo laaj. Maa bëggoon tey Ousmane Sonko xëy rek génne fi ngandum étage nes parti bee ko moom. Ousmane Tounkara koy njëkk na ko eh lii fu mu jógee yow, posé ko question te dañ ko koy leeral par force. Ay kan kon parti bi kan moo ko moom? Ah, ñëpp moom parti bi. Parti bi rek ngay gis ay oto di daw, mu wóor na la ñun fii ngeen cotiser xaalis bi, oto yee di daw Sénégal. Parti bi rek ngeen di gis ñu am ay sonorisation wala ñu am meeting, nga xam ne meeting bi ñun ñii ñoo dajale di def meeting bi. Loolu mooy parti boo xam ne sénégalais yi ñoo ko moom. Benn parti dong la nag Sénégal, amul beneen parti. Man fenuma, beneen parti amu fa. Kon bu dee ab sénégalais nga bu bëgg liberté, loo xam ne kenn personnalisé wu ko te amul messianisme, dañ koy doxal ci démocratie, duggal Pastef. Boo fa dugg, foo dugg ab jàmm nga fa. Gis naa nag ñu ne yee yaay dañuy yàq deru Ousmane Sonko, ne yaay dañ koy tuddee saa fitna. Dégg ngeen ko tey, ku taxaw ne day tuddee Ousmane Sonko saa fitna. Billahi wallahi wa tallaahi, Ousmane Sonko du nitu fitna. Billahi wallahi wa tallaahi, Pastef du ñu nitu fitna. Pastef musuma gis ñu daje bañ ne diw ak diw ña ngay xeex, te ñoom ñooñu di wax de fu ñu mas a daje xeex ne. Mooy parti mbay décret bi rek. Waaw, fu mu mas a daje, fu ñu mas a daje, billaahi balaa ñu fay jóge xeex nañ. Pastef mosoo leen a dégg kaay àtte xeex, muy meeting, muy réunion, muy dara, lépp jàmm ak salaam. El Malick, Birame Souleye, Amadou Ba, Ngagne Demba Touré, ni ñuy ànde, Abass Fall mel nañ seex di niroo lay dàll di ànd. Loolu amul beneen parti. Parti boo mën a gis Boo wéetee kee ca morom ji la nekk. Ñaar ñi gën a bañante mooy ñaar ñi gën a bokk parti. Loolu Pastef rek la am. Kon Pastef nit yi jàmm ne mosoo dégg ñu ne daf diw dafa wax dara Ousmane Sonko, tëdd këram, ay patriote fekk ko fa di ko créer problème. Mosoo gis ñu ne diw dañoo bënn pëno otoom wala dañ ko menacé ca marché ba wala dara. Te àddina bi yëpp ay patriote la. Pastef rek ngay dajeek militant bu takk bracelet, nga naan ko yow saa ji, saa ji caga la, saa ji dara fenkat la, te yow wóor na ne la kii jur tudde na doom Sonko te Sonkoy leader, ngay saaga Sonko, du la wax dara. Mosoo gis kuñ dóor ci mbedd ñu ne ab patriote ko dóor. Kon parti boobu bu dul parti jàmm, lan mooy parti jàmm? Ku mën a jur doom nag, tudde ko nit, ànd ak nit 10 at ba ànd bi neex la, ba nga toogaat 10 at juraat doom, tudde ko yaayi kooka, ba noppi ni kooka nitu fitna la, yow war nañ laa laaj loo doon. Waaw, loolu war nañ laa laaj yow loo doon. Non, loolu dafa dépassé workat. Ku mën a gis nit, man ma gis Ousmane Tounkara, tudde ko doom, ñu àndaat 10 ans, rëccuwuma ci dara, ba juraat doom, romb fi Tunkara, dem tudde ko yaayi Tunkara, ba noppi ne Tunkara baaxul, war am nitu fitna la. Man mi koy topp man ba tudde ko samay doom, lan laa man? Loolu nga war a wax sénégalais. Waaw, loolu kay ko kay garabi fan lañ ko war a jox nga yow, waaye loolu du war. Warkat day muus. Waa léegi doom ji nga ko tudde moom, boo koy woo, noo koy woowee? Xanaa doo ko ne saa fitna? Ah, xanaa doom ji moom.
Micro, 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 micro.